ONU bu fekkee lu gën la ci moom, Yàlla na ci jot, parce que mën naa am bu boobaa dina apporter Sénégal dara. Man bi ma ko gisee ci suñu palais de la République bi, dama ne président Bassirou Diomaye Faye, dalal nga koo xamante ne bi fi nga ko dalal ako koo miin, dalal nga ku man teraanga, koo xamante ne bi bis bu doxee ci tapis rouge bi romb la, di nga xam ne kii kilifa la. Bu fekkee ONU lay laaj, Yàlla na ci jot, bu fekkee lu gën la ci moom, parce que man booy ñaanal ni da nga koy ñaanal bu dee li gën ci moom. Voilà. Beneen ba ma cay dolli mooy am na ñu doon werante naan dina ñëw Sénégal ak du ñëw Sénégal. Lan moo xew ba du ñëw Sénégal? Lan moo xew? Réew mi kan moo ko fi ëppale? Réew moo xam ne la fa baax lépp yaa ko fa def. Boo génnee bitim réew, nekk ci àll bi ab diir, bu la neexee doo fa ñëwaat. La fa baax lépp yaa ko fa def di lépp. Heureusement ba aéroport Léopold Sédar Senghor la wàcc, mooy bu wàccoon AIBD, AIDB ba mu wàcc moo ko fa def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc boo gisee politiciens yoo xamante ne bi toujours ñu ngi takk micro yi di wax ci Macky Sall, ay ree sax la may def, parce que politique gu Sénégal, Macky Sall bokkatu ci. Politique gu Sénégal, Macky Sall bokkatu ci. Mais mënuñoo comprendre depuis 2019 ba léegi benn discours rek chaque jour, Macky Sall am Macky Sall indi Macky Sall. Loolu déjà primé. Nañu sensé méthode ne ci yeneen. Loolu dafa primé. Macky Sall talatuñu, ñun ñu war koo tal pour lan? Macky Sall ONU lay laaj. ONU, Afrique gépp maasa di ko ci jàppale en tant que propre réewam Sénégal, ñu bëgg koo xeex pour lan? Nañ ko jàppale, bu ko gañee mën naa am dina apporter Sénégal dara. Macky Sall la mu waroon a def, def na ko ba pare. Gàcce ngalaama de, li baax ci réew mi lépp moo ko fi def. Gis nga, boo jëlee Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, président Bassirou Diomaye Faye mi, ñoom ñeenti ñëpp laa wax, boo leen paqueté, benn Macky Sall moo leen man ci wàllu bilan, lu mu fi def, lu bët gis, lu taxaw, lu ñuy seen. Kooku war naa ñëwaat ci Sénégal, ñuy duute dana ñëw am du ñëw. Du ñëw, ñëw na ba dem. Dëkkandoo bi ñëw na de, dëkkandoo bi ñëw na. Man je l'aime bien Macky Sall, dama koo bëgg. Na bu ma ko Yàlla bind, Macky Sall dama koo bëgg, parce que wuuteeg moom gis-gisu politique nag moom mën naa nekk moom. En même temps, jamono boobu def na deux mandats consécutifs, ñu ne amul droit def troisième mandat. Ku amul def troisième mandat nag, kenn mënu koo jàppale. Looloo tax man ma orienté wu nekk ci yeneen, mais bañu ma ko. Macky Sall bañu ma ko, dama wuuteeg moom gis-gis mën na nekk, mais bañu ma ko, surtout moom lu ma koy bañee. Wax dëgg Yàlla, lu baax ci réew mi rek mooma. Autoroute Ila Touba bii, boo ci jaaree dem màggali, boo wàññi ko ba ñibbi nga ko daan def, xam ne màggal boo daan fajaru suba teel gi 14 heures dañ lay may añ fa nga jëm, ndax naaje yoonu suusu ngay jaar rajj rajj ji. Boo demee ndigg li metti laa doo tala génn, teg sab saak rek dem doxi say soxla laa wax. Ci autoroute bi la xewee te Macky Sall moo ko fi def. Hôpitalu Sayxul Xadim bee, boo fa duggee tee faju ba wér, xam ne ay docteurs yu professionnel ñoo fa nekk, nga faju ba génn. Fuñ taxawati di wax Macky Sall liggéeyut, na nga taxawee di ko ne ko leen liggéey na, ndax moo ko fa def. Hôpital Sayxul Xadim bi, Dakar Arena bi, képp ko fa mën a woote am mbooloo fekk la fa it. Boo fa taxawee ci podium bi ne Macky Sall liggéeyut tamit, avant nit ñi di la yedd, yeddal sa bopp ba pare, parce que bërëb bi nga taxaw muy Dakar Arena moo ko fa def. TER bii, képp ku ci dugg doxi say soxla da ñëw, sant ko Macky Sall bi nga sant Yàlla pare, sant ko Macky Sall ndax moo ko fa def. BRT bi, boo ci duggee dem doxi say soxla ba ñëw, sant ko Yàlla na Macky Sall ko fa def. Am naar day xaste. Mohamed Salah, ñoom biñ ñëwee Sénégal, buñ fi fekkoon stade bu bon danañ ñu xas de, mais heureusement dañ fay fekk stade Abdoulaye Wade. Ñu xam ne Sénégal gii kat réew mu jar a respecté la am, ndax stade bi dàq Afrique ñoom ñoo ko am, kenn dàqu leen stade. Loolu nañ ko sante Macky Sall ndax moo ko fa def. Mbëri tamit, depuis ñoom Robert, ñoom Mbaye Guèye Tigre de Fass, ñoom ñëpp dañ doon jooy seen stade bopp, mosuñu koo am. Ba ci Mohamed Ndao Tyson mi mosu koo am. Yàlla dogal na ne ñoom Modou Lo, ñoom Ama Baldé ak génération bu mujj bi, ñoom ñoo ko am. Ahlu lamb dañ ko sante Macky Sall parce que moo ko fa def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Augmentation des salaires, fay bourse yi, yaa ngi dégg, de matériel de dernière génération dans l'armée. Armée bi tamit, li leen Macky Sall jox ci matériel, kenn mosu leen ko jox ci àdduna. Moo tax keroog bi ñu koy dalal avec fierté dañ ko def bi mu waree ñëwaat Sénégal. Wàllu éducation, li mu ci defee kenn defu ko ci, ba ci université bu Kaolack bii, Cheikh Ibrahima Niass, Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo ko fa def. Salle conférence Tivaouane moo ko fa def. Bee mu tudde ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass, kon Niassène yi njukkal na leen. Hôpital bi bu mag bii nga xam ne benn la ci Sénégal, mu tudde ko Seexul Xaddim, kon njukkal na waa Touba tamit aussi.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Macky Sall li mu fi def daa bëri, bu ma koy lim da dul xaj ci vidéo bii. Kooku def na fi dara. Kooku déjà moom politique gu Sénégal waruñu ko cee tudd. Chaque jour takk micro yi naan Macky Sall, Macky Sall, am Macky indi Macky moo amatul benn njëriñ. Macky la mu waroon a def, def na ko ba dem yoonam. Gàcce ngalaama de, wàccoon ak Sénégal. La mu waroon def lépp da koo def. Macky Sall la mu waroon def lépp da koo def. Ñi defagul ñoo ci des te dañoo war a def, fas yéene def lu mu fi deful nag, loolu mooy ndam. Mais chaque jour takk micro yi, Macky Sall fii, Macky Sall fee, Macky Sall fii, Macky Sall fee, moo amatul benn njëriñ. Macky Sall ONU lay laaj, ONU, Organisation Nations Unies. Di ko ñaanal nag Yàlla may ko ca ndam lu rëy, parce que bu amee ndam, ndamal Sénégal la. Te drapeau Sénégal biir ONU, biir ONU dafa am solo. Suñu étoile ba dafa tëmb, day yokk suñu niveau. Ñum amuñu niveau, ajuwuñu. Voilà, nañ ko xamee noonu. Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, lu baax ci réew mi rek mooma. Pont Foundiougne beeg, pont Farafenni beeg, pont Gambie bii nii, autoroute bi jógee bu jëm Mbour ak Fatick, diggante boobu moo ko fa def. Jaar naa fa bu yàggut, liggéey ba moom ma ngay ñoxali moom. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li mu fi def daal bëri na, daa xajut ci vidéo bi. Macky Sall li mu fi def bëri na. Kooku il mérite beaucoup de respect. Ñun jotewuñu ak moom dara, waaye nekk bi heure bu nekk di takk micro yi, am Macky Sall indi Macky Sall, moo amatul benn njëriñ moom. Ak politique bu metti bi ñu nekk ci réew mi, dara xewut ngay politique, campagne xewut, dara xewut, bis bu neen dajee politique moo amul benn njëriñ. Nañu focus, jublu ci liggéey bi te xam ne Macky Sall, gàcce ngalaam, la mu waroon a def, def na ko ba pare. Politique gu Sénégal waratu ñoo takk micro sax di ci tudd Macky Sall, parce que la mu waroon def, def na ko ba pare. Yeneen opposant ñu ngi ci réew mi, ku am looy wax nga wax ak ñooñu, point barre, te wàññi wax ji. Rien ne plus beau que silence, rien ne plus beau que silence. Dara gënul taaru ci àdduna noppi, te Macky Sall ci loolu la nekk. Liggéey ak wax ju bari dañoo àndu, te kilifa day raar. Kilifa warul foo toll di génn, foo toll di wax, di nga dem ba wax ay bêtises. Benn benn yi di la bàyyi, nit ñi di la bàyyi benn par benn, benn benn yooyu di rëcc, nga koy xeeb noonu. Boo demee ba ca kanam, boo calculé, mooy doon lu bari nag, parce que kuy denc 100, bis bu ne nga teggi ab dërëm, jeex ga, jeex ga dana la bett torop. Procureur Wan Bissaka. Gis nga Macky Sall, ONU lay laaj, ONU. Bu fekkee lu gën la ci moom, Yàlla na ci jot, parce que mën naa am bu boobaa dina apporter Sénégal dara. Man bi ma ko gisee ci suñu palais de la République bi, dama ne président Bassirou Diomaye Faye, dalal nga koo xamante ne bi fi nga ko dalal ako koo miin, dalal nga ku man teraanga, koo xamante ne bi bis bu doxee ci tapis rouge bi romb la, di nga xam ne kii kilifa la. Bu fekkee ONU lay laaj, Yàlla na ci jot, bu fekkee lu gën la ci moom, parce que man booy ñaanal ni da nga koy ñaanal bu dee li gën ci moom. Voilà. Beneen ba ma cay dolli mooy am na ñu doon werante naan dina ñëw Sénégal ak du ñëw Sénégal. Lan moo xew ba du ñëw Sénégal? Lan moo xew? Réew mi kan moo ko fi ëppale? Réew moo xam ne la fa baax lépp yaa ko fa def. Boo génnee bitim réew, nekk ci àll bi ab diir, bu la neexee doo fa ñëwaat. La fa baax lépp yaa ko fa def di lépp. Heureusement ba aéroport Léopold Sédar Senghor la wàcc, mooy bu wàccoon AIBD, AIDB ba mu wàcc moo ko fa def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Donc boo gisee politiciens yoo xamante ne bi toujours ñu ngi takk micro yi di wax ci Macky Sall, ay ree sax la may def, parce que politique gu Sénégal Macky Sall bokkatu ci. Politique gu Sénégal Macky Sall bokkatu ci. Mais mënuñoo comprendre depuis 2019 ba léegi benn discours rek, chaque jour Macky Sall, am Macky Sall indi Macky Sall. Loolu déjà primé. Nañu changé méthode ne ci yeneen. Loolu dafa primé. Macky Sall talatuñu, ñun ñu war koo tal pour lan? Macky Sall ONU lay laaj, ONU, Afrique gépp maasa di ko ci jàppale en tant que propre réewam Sénégal, ñu bëgg koo xeex pour lan? Nañ ko jàppale, bu ko gañee mën naa am dina apporter Sénégal dara. Macky Sall la mu waroon a def, def na ko ba pare. Gàcce ngalaama de, li baax ci réew mi lépp moo ko fi def. Gis nga boo jëlee Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, président Bassirou Diomaye Faye mi, ñoom ñeenti ñëpp laa wax, boo leen paqueté, benn Macky Sall moo leen man ci wàllu bilan, lu mu fi def, lu bët gis, lu taxaw, lu ñuy seen. Kooku war naa ñëwaat ci Sénégal ñuy duute dana ñëw am du ñëw, du ñëw. Ñëw na ba dem. Dëkkandoo bi ñëw na de, dëkkandoo bi ñëw na. Man je l'aime bien Macky Sall, dama koo bëgg. Na bu ma ko Yàlla bind, Macky Sall dama koo bëgg, parce que wuuteeg moom gis-gisu politique nag moom mën naa nekk moom. En même temps jamono boobu def na deux mandats consécutifs, ñu ne amul droit def troisième mandat. Ku amul def troisième mandat nag, kenn mënu koo jàppale. Looloo tax man ma orienté wu nekk ci yeneen, mais bañu ma ko Macky Sall, bañu ma ko. Dama wuuteeg moom gis-gis mën na nekk, mais bañu ma ko, surtout moom lu ma koy bañee. Wax dëgg Yàlla, lu baax ci réew mi rek mooma. Autoroute Ila Touba bii, boo ci jaaree dem màggali, boo wàññi ko ba ñibbi nga ko daan def, xam ne màggal boo daan fajaru suba teel gi 14 heures dañ lay may añ fa nga jëm, ndax naaje yoonu suusu ngay jaar rajj rajj ji, boo demee ndigg li metti laa doo tala génn.
Teg sab saak rek dem doxi say soxla laa wax, ci autoroute bi la xewee te Macky Sall moo ko fi def. Hôpitalu Sayxul Xadim bee, boo fa duggeetee faju ba wér, xam ne ay docteurs yu professionnel ñoo fa nekk, nga faju ba génn, fuñ taxawati di wax Macky Sall liggéeyut, na nga taxawee di ko ne ko leen liggéey na, ndax moo ko fa def, hôpital Sayxul Xadim bi. Dakar Arena bi, képp ku fa mën a woote am mbooloo fekk la fa it, boo fa taxawee ci podium bi ne Macky Sall liggéeyut tamit, avant nit ñi di la yedd, yeddal sa bopp ba pare, parce que bërëb bi nga taxaw muy Dakar Arena moo ko fa def. TER bi, képp ku ci dugg doxi say soxla da ñëw, sant ko Macky Sall bi nga sant Yàlla pare, sant ko Macky Sall ndax moo ko fa def. BRT bi, boo ci duggee dem doxi say soxla ba ñëw, sant ko Yàlla na Macky Sall ko fi def. Am naar day xaste. Mohamed Salah, ñoom bi ñu ñëwee Sénégal, bu ñu fi fekkoon stade bu bon danañ ñu xas de, mais heureusement dañ fay fekk stade Abdoulaye Wade, ñu xam ne Sénégal gii kat réew mu jar a respecté la, ndax stade bi dàq Afrique ñoom ñoo ko am, kenn dàqu leen stade. Loolu nañ ko sante Macky Sall ndax moo ko fa def. Mbëri tamit, depuis ñoom Robert, ñoom Mbaye Guèye Tigre de Fass, ñoom ñëpp dañ doon jooy seen stade bopp, mosuñu koo am, ba ci Mohamed Ndao Tyson mi mosu koo am. Yàlla dogal na ne ñoom Modou Lo, ñoom Ama Baldé ak génération bu mujj bi, ñoom ñoo ko am. Ahlu lamb dañ ko sante Macky Sall parce que moo ko fa def, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Augmentation des salaires, fay bourse yi, yaa ngi dégg, de matériel de dernière génération dans l'armée. Armée bi tamit, li leen Macky Sall jox ci matériel, kenn mosu leen ko jox ci àdduna. Moo tax keroog bi ñu koy dalal avec fierté dañ ko def bi mu waree ñëwaat Sénégal. Wàllu éducation, li mu ci defee kenn defu ko ci, ba ci université bu Kaolack bii, Cheikh Ibrahima Niass, Maulana Cheikh Ibrahima Niass moo ko fa def. Salle conférence Tivaouane moo ko fa def. Bee mu tudd ko Maulana Cheikh Ibrahima Niass, kon Niassène yi njukkal na leen. Hôpital bi bu mag bii nga xam ne benn la ci Sénégal, mu tudd ko Seexul Xaddim, kon njukkal na waa Touba tamit aussi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Macky Sall li mu fi def daa bëri, bu ma koy lim da dul xaj ci vidéo bii. Kooku def na fi dara. Kooku déjà moom politique gu Sénégal waruñu ko cee tudd. Chaque jour takk micro yi naan Macky Sall, Macky Sall, am Macky indi Macky, moo amatul benn njëriñ. Macky la mu waroon a def, def na ko ba dem yoonam. Gàcce ngalaama de, wàccoon ak Sénégal. La mu waroon def lépp da koo def. Macky Sall la mu waroon def lépp da koo def. Ñi defagul ñoo ci des te dañoo war a def, fas yéene def lu mu fi deful nag, loolu mooy ndam. Mais chaque jour takk micro yi, Macky Sall fii, Macky Sall fee, Macky Sall fii, Macky Sall fee, moo amatul benn njëriñ. Macky Sall ONU lay laaj, ONU, Organisation Nations Unies, di ko ñaanal nag Yàlla may ko ca ndam lu rëy, parce que bu amee ndam, ndamal Sénégal la, te drapeau Sénégal biir ONU, biir ONU dafa am solo. Suñu étoile ba dafa tëmb, day yokk suñu niveau. Ñum amuñu niveau, ajuwuñu. Voilà, nañ ko xamee noonu. Macky Sall moom, wax dëgg Yàlla, lu baax ci réew mi rek mooma. Pont Foundiougne beeg, pont Farafenni beeg, pont Gambie bii nii, autoroute bi jógee bu jëm Mbour ak Fatick, diggante boobu moo ko fa def. Jaar naa fa bu yàggut, liggéey ba moom ma ngay ñoxali moom, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Li mu fi def daal bëri na, daa xajut ci vidéo bi. Macky Sall li mu fi def bëri na, kooku il mérite beaucoup de respect. Ñun jotewuñu ak moom dara, waaye nekk bi heure bu nekk di takk micro yi, am Macky Sall indi Macky Sall, moo amatul benn njëriñ moom. Ak politique bu metti bi ñu nekk ci réew mi, dara xewut ngay politique, campagne xewut, dara xewut, bis bu neen dajee politique moo amul benn njëriñ. Nañu focus jublu ci liggéey bi te xam ne Macky Sall, gàcce ngalaama, la mu waroon a def, def na ko ba pare. Politique gu Sénégal waratu ñoo takk micro sax di ci tudd Macky Sall, parce que la mu waroon def, def na ko ba pare. Yeneen opposant ñu ngi ci réew mi, ku am looy wax nga wax ak ñooñu, point barre, te wàññi wax ji. Rien ne plus beau que silence, rien ne plus beau que silence. Dara gënul taaru ci àdduna noppi, te Macky Sall ci loolu la nekk. Liggéey ak wax ju bari dañoo àndu, te kilifa day raar. Kilifa warul foo toll di génn, foo toll di wax, di nga dem ba wax ay bêtises, benn benn yi di la bàyyi, nit ñi di la bàyyi benn par benn, benn benn yooyu di rëcc, nga koy xeeb noonu. Boo demee ba ca kanam, boo calculé, mooy doon lu bari nag, parce que kuy denc 100 bis bu ne nga teggi ab dërëm, jeex ga jeex ga dana la bett torop. Procureur wan bi saka.